Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, wa baad. Mbokk yi, ndaw bu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli seen tamit Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñuy nii ñëpp di baalu ñëpp aax, di naan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, Yàlla na ko def. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen si seen programme ñu tuddee Subhi Ida Tanafas. Tey ñu war a ñëw si ay waxtaan yoo xamante ne, wala si ay xadis yoo xamante ne ëmb nañ du bari, jullit yi war koo xam ngir mën koo jëfoo, doon yaatal, doon dimbale, doon fajal nit soxla, te buur bi subhanahu wa taala kese tax. Ana yool yi nga xamante ne buur bi subhanahu wa taala mu ngi ko salal? Mbokk yi, ki nga xamante ne mooy Abi Hurayra radiallahu anhu wax ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya, nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama, wa man yassara ala mu'sirin yassara allahu alayhi fi dunya wal axira, wa man satara musliman satarahu allahu fi dunya wal axira, wallahu fi awni alabdi ma kaana alabdu fi awni axiih, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahhala allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, wa ma ijtamaca qawmun fi baytin min buyuti llah yatluuna kitaaba Allahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim alsakina wa gashathum alrahma wa xaffathum almalaika wa dakarahum allahu fi man cindah, wa man abtaa bihi camaluhu lam yusrichu bihi nasabuh. Mbokk yi, xadis ji doon xadis joo xamante ne ëmb na lu bari, ñu war koo bàyyi xel. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku yaatalal ab julit ab coono bu tegu woon ci kawam, ci kaw suuf, mu teglu ko ko, ne da nga xam ne bés penc Yàlla subhanahu wa taala dina la génneel njaxare yowmal qiyaama, mettiti yowmal qiyaama, tàngoori bés penc, tiitaangi bés penc, naxari bés penc ak njaaxle bés penc. Yàlla subhanahu wa taala dina ko ko teggil. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne: képp suturaal ab jullit ci kaw suuf, wala képp koo xamante ne yaa ngi yaatalal, woyofalal ki nga xamante ne mooy ku ñàkk, xamal ne Yàlla subhanahu wa taala dina la woyofalal bés penc. Mooy lan? Nit ki nga xamante ne moo la leb dara, du wut ne daa bañ a fay, waaye daa amut, nga ne ko ne kon de balal naa la ba si kanam wala fen ay jamono, waa ji dem utiwaat. Jooju jëf nga jëf, Yàlla subhanahu wa taala dina la ko fay bés penc. Te léeg-léeg ndeysaan ñu koy eb, di ko gis na muy dara. Nit ku ñëw ne aw ma, nga ne waa amul problème, demal ba saa yoo amee. Ndikee lu rëy la si buur bi subhanahu wa taala. Yonente bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne: képp koo xamante ne yaa ngi sutural ab julit ci kaw suuf, mu da nga xamante ne bés penc Yàlla subhanahu wa taala moo lay sutural, noba la bay bàkkaar yoo doon def ak ñaawteen yoo doon def, mu noba la ko, ñi duñ ko gis. Ndaxte mboo koy bés penc lépp lu doon nëbbu dina feeñ. Yawma tubla sarair fa ma lahu min quwatin wala nasir. Joojale bés la la ñuy feeñal mboole mbir, ñu doon jëw ñi ñi, ñu doon sàcc, ñu doon def, ñu doon def, ñu doon def. Bu dee tuubuñ si joojale jëf ba dee sax, bu bés pencaa bu ñëwee, Yàlla subhanahu wa taala da leen uññi si mboolem doomu aadama ñu jàkkaarloo ak ñoom, jàkkaarloo ak seen jëf. Waaye xoolal ki nga xamante ne moo ko doon def, tuub dellu si Yàlla subhanahu wa taala, wala muy sutural doomi aadama si kaw suuf, leen di woyofal, Yàlla subhanahu wa taala mu ne bés penc Yàlla subhanahu wa taala moo koy suturaal, nëbba ko bi ay bàkkaaram kenn du ko gis. Mbokk yi, yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nee na: Yàlla de mu ngi noonu ànd ak jaamam di koy dimbale, feek joojale jaam mu ngay dimbale ay mbokki jullitam. Mu ne te képp ku taxaw dox si yooni ut xam-xam di koy sàkku, mu ne xamal ne Yàlla subhanahu wa taala dina la yombalal joojale yoon, mu doon yoon ji la ji nga xamante ne moo lay eggale fi nga xamante ne mooy arjana. Kon yal na ñu ko Yàlla may. Ñëpp ñu fi ñëw tey nekk Discover Islam, dara tax ñu ñëw nekk fi lu dut jàng seen diine, sàkku xam-xam. Joojale xam-xam ñuy sàkku nag, bu dee am nañ si sellal, defar li nga xamante ne mooy yéene yi, Yàlla subhanahu wa taala dinañu ko yombalal ba mu nekk yoon joo xamante ni dañu tàbbil biir arjana. Yàlla ñun ñëpp ñu bokk si. Amin. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nee na du mësa booloo ab groupe si biir néeg, si néeg Yàlla subhanahu wa taala, ñuy jàng Alquran di koy jàngale seen diggante, lu dul Yàlla subhanahu wa taala wàccee li nga xamante ne mooy dal seeni kaw, waaye li nga xamante ne mooy yërmande Yàlla subhanahu wa taala muur leen, malaaka yi ñëw teg leen seeni mbagg, Yàlla subhanahu wa taala dal di tudd ñooy la nit si ay nitam si kaw, si ay mbindeefam si kaw asamaan. Mu ne waaye nag képp koo xamante ne yaa fi bañ a liggéey lu baax, di yaakaar geño, di yaakaar sëriñ diw moo ma dig lii, si fii laa bokk, ñoo may yóbbu bés penc, mu ne xamal ne de ndax nga sa bopp. Képp ku bañ a liggéey lu baax, gaawtu, na xam ne lii di askan du ko jëriñ bés penc. Mbokk yi, yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ni Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko njëkk a wax ci Alquran. Buur bi subhanahu wa taala mu ne: "Wa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun." Mu ne bés penca bu ñu walee bufta ba, mu ne bés joojale bés kenn du xamaat ab géño, kenn du xam si pañ géño la bokk. Ñëppay bu di dawante, ku neex mooy daw moroomam, amut ku du taxaw, amut kuy taxaw, amut. Ñëppay daw seen mbokk. Baay daw doom, doom daw baay, jabar daw jakar, jakar daw jakar, ku ne. Kon nag ana sëriñ? Ana sëriñ yuy wax ne naa la dugal arjana? Ana sëriñ yoo xamante ne ñooy nax doomi aadama yi? Ñeney dëgër si fit nag bay wax ne seeni sëriñ ñoo yor caabi arjana, wala bés bu ne ñu ngay dugg arsh, wala bés bu ne ñu ngay dugg arjana di koy ziyaare. Yooyu ay caaxaan la. Bu leen nangu ñuy foy seen xel yi. Nit dafa war a jël xelam yuus ko, xam lan la ko ñuy di wax, lu si nekk dëgg ak lu si mënta nekk dëgg. Képp, bépp nit buy wax ak yow, lu mu lay wax, tëbee ko si Alquran, tëbee ko si sunna, jëlal jooju wax sànni ko fee si àll ba, bañ koo déglu, rawatina bu dee xel mënu koo nangu. Waaye ñun dañ jël suñ bopp, jébal suñ bopp doomu aadama yoo xamante ne comme ni nga xamante ne xaj noonu lay jébale boppam boromam, fu mu ko xëcce mu dem, lu mu ko wax mu ne waaw dëgg la. Yéenay xel waru koo mën a nangu sax. Waxtuma la ngay wax ne Alquran, xel si boppam moo ko mënta nangu. Naka la nit di nekkee fii dee, ñu suul ko si armeelam, ñu naan mu nga dem aljana, di fay xëy, di fay gontu suba ak ngoon, di dem di ziyaare? Loolu ay caaxaan la, kenn waxu ko fen. Gis nga mbokk yi, am na ñoo xamante ne dañ jël diine Islam bi def ko lii di marchandise, di see utee seen alal, réeral seen bopp, réeral doomi aadama yi. Te bu bés penca, wallahi yuuxu dina jibee fu ñu ko foogee wutoon. Waaw, waaw. Ndaxte ñu fay nax doomi aadama yi, nit lañ ay ñuy wax ne dañu am xam-xam. Ñooñu def ne xam-xam lañ yor, ñëw jébal leen seen bopp, ñu leen di réeral. Ñeneen nag dañuy jël doomi jàmbur yi leen di njëbal rek. Bu la njëbalee ba nga naan seeni saafara yi, lekk seeni ñam yi, luñ la wax nga ne waaw. Alal boo am dem jébbal leen ko, bàyyi sa ay waajur ñuy torox di tëskare. Bépp doomu aadama bu bàyyi waajuram di sonn, muy dem di tobal sëriñ di koy topp, nga xam ne bu bés penca bu ko Yàlla jàppee dina xam. Sa waajur lu la munta jëriñ, benn sëriñ mënu la koo jëriñ. Mbokk yi, nañ fonk waajur. Mbokk yi, nañ gëstu suñ diine. Bàyyi fi jébalu wante yi, jébalu wante yii. Ñaata nit ñoo bàyyi seeni waajur ñuy sonn, ñu amul luñ lekk, lépp luñ liggéey dem jox ko ab sëriñ, naan ne mooy suma wasila. Lan mooy wasila, mbokk yi?
Wasila boo ñëw si Alxuraan ko fekk Yàlla di wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. E yéen doomi aadama yi, ragal Yàlla subhanahu wa taala, ngeen jëf-jëf yu baax yu leen di àggalil seeni jëf si yërmande Yàlla si biir àjjana, seeni jëf, waaye du wut sëriñ.